Oui, ma chérie, ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulillah.
Ah, man dama am benn cas bu ma bëggoon tegal bu ma jaaxal.
Pardon, waaw, vas-y ma chérie.
Ma investi man en 2016. Dafa am benn xale bu ma doon génnal. Léegi boobu mu ngi
Ñëpp a ngi naan volume, ma chérie, yokkal voix bi tuuti, s'il te plaît.
Dafa am benn xale bu góor bu ma doon génnal.
Ma chérie, dangaa gën a wàññi sa baat bi aussi.
Man da am sama benn xale bu góor bu doon génnal.
Waaw.
Léegi nag boobu maa ngi toll ci sama lii nii rek, âge de puberté.
Waaw.
Xaw ma woon yu bëri. Mu ñëw gëm moo ma xaalis yooyu noonu, ma topp ko. Ba moom moo jiitu woon ci man. Mais depuis ma nekk ak kooku, mënuma nekk keneen, ma besti.
Waaw.
Beneen xale góor bu ma nekkal, tant que tëdduma ak moom duma am jàmm.
Waaw.
Affaire bi di dox, di dox, di dox. May bisi damay julli, damay ñaan, lu ne def naa ko, internet bi dama koy topp, ñu naan boo jëlee, boo sangoo lii, boo taree lii def ko ci sa kanam, lu ne.
Waaw.
Dama koy def, mais daal dara, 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 dara. Li Yàlla di def nag, ma am ku ma dajal. Benn xale góor ku baax, may besti. Mais kaa bi, xam nga lan la, ma besti?
Waaw.
Xam nga rek, ñun jigéen dañoo sob.
Waaw.
Bi ñu xamante yàggul, ma koy seeti, du dara xewul. Un jour mu ne ma dafa sonn, dafa soxla massage.
Waaw.
Xam nga frotté ice bi dafa fort.
Waaw.
Rek ma jël ko yem di ko massé. Dégg ne dama ko massé ba laal ko ci Ablaye Ndiaye ba.
Waa.
Saa waay dafa ci kaw laa jugee dal ci suuf.
Mu bu max la ba sa ndigg li dam.
Ndax la ma def, ma daw topp ko ci douche bi, mu dem sotti ca ndox ma.
Waa.
Rek toog ci chaise bi naan ma: "Yow, loo ma def?" Ma ne ko: "Barki Yàlla," ma ne ko, "tayuma ko." Bay bis maa ngi tiit ba mënumaa taxaw.
Waa.
Waaye nag la ca gën a neex du loolu.
Lu ca gën a neex noonu?
Saa waay Ablaye Njaay bi daa dëng.
Waa.
Ba lemu.
Dëng ba lemu, est-ce que foofu duñ ko zirik tamit? Dëng ba lemu.
Ah, man daal xoolal comme ci xaw kur bu daal la def.
Def virgule daal.
Moo ma jaaxal.
Waa, léegi?
Ma naan xoolal kii du ma mënal dara, xaaral rek ma xool nu ma koy neexalee.
Waa.
Ma ne ko léegi segam nangul seet.
Waa.
Ñëwal ñu jàll ci mbir yi.
Waa.
Ñu dem ci kaw lal bi préliminaire yi.
Waa.
May des ci saa waay ba mu taxawalee damaa bëggoon daw.
Ba mu koddalee lu la bëggoon daw loolu?
La ilaha illallah, maa bés kii Yàlla doog moo ko liggéeyal boppam.
Maadu kenn laalu ko, benn apprenti jegew ko.
Ma war na daw, mënumaa daw.
Kon awra li muy dëgg-dëgg yëpp ba mu koddalee, ah, mooy loolu.
La ilaha.
Waa.
Maa bés ci saa waay ñuy def ba mu ne sarax sama biir rek yuuxu. Ma naan ko lan la, mu topp naan ma dafa neex, dafa neex, dafa neex, dafa neex.
Wuyu la. Waa.
Léegi nag ak avant boobu moom ma doon bëgg utal liggéey fi mu nekk.
BG, merci beaucoup. Waa.
Moom ma bëgg utal liggéey moom fi mu nekk.
Waa.
Pour ma am ci lu ma jàpp. Léegi nag un jour ñu jote jote bu sew rek, ma ne ko suñu diggante na fi yam, mu ne ma loolu mënul nekk.
Waa.
Ndax li ma yëg ci yow mosuma ko yëg ci keneen.
Waa.
Xam nga Yàlla daa def nag femme fontaine laa.
Waa.
Macha Allah.
Waa.
Soxlawuma lubrifiant.
Waa.
Rek mu toppal ma ko, ñu jote, ma ne ko day jeex, mu ne ma léegi man maa la waxoon dama lay utal liggéey, léegi bàyyi ko, wax ma loo bëgg. Ma ne ko man boutique laa bëgg di jaay ay yére.
Ñaata
Mu ne ma demal xool fu la neex, local bu la neex, mu ubbee la fa boutique.
Waaw. Waaw, mais lu xew, luy problème bi, ma chérie, détail yi
Luy problème bi nag mooy xam nga Man vu que gëmuma ko, ma dem ci benn mara buñ ma boole.
Waaw.
Ma dem mara ba defal ma ñàppantaan.
Waaw.
Lii na ñàppantaan boobu ma ko def, may bés te aw ma jàmm. Suba ngoon bu dee bu dee saa waaye may topp dama daam keneen.
Allo, allo. Histoire yi dul jeex mukk, bëgguma ko. Histoire day am début ak fin. Da ngay commencé ba lii mooy da ngay nekk histoire naan waaw waaw waaw, di xulleeku, di daanu leer, nga jékki-jékki ennuyé wu, di nelaw ci histoire bi. Histoire sans fin tamit lii am na. Saa su nekk rek nga bëgg a génnee lu bees. Allo, hey, wàccal.
Allo, waa bestie.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien, yaa koy dégg?
Dégg Xadi dambal moom naan ñëppantaan ak a baax. Waaw, maa lay dégg ma chérie.
Yaa koy dégg bu baax?
Maa lay dégg.
En fait ba ñaari problème laa boole.
Ma chérie, dindil haut-parleur bi, déggantal bi gën a neex.
Non, def ko un la, sérieusement.
Kon live bi nga jàpp, parce que maa ngi dégg sama voix di répété ci suuf. Allo. Connexion bee ma bañ, connexion bee ma bañ, je te promets. Moo ngi nii de, demul. Garaaw, nañ ko coupé rek. Ma ne ko garaaw, nañ ko coupé rek, ànnam xol. Allo.
Ma bestie.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man de dama amoon benn cas. Dama am sama jëkkër, ñu ñaan ñu sëy.
Waaw.
Ba am doom, mais daal moom Yàllaa ko sàkk, waaye man duma yegg ci moom kii daal. Mais daal benn cas bi mooy bu ma dee seetaan vidéo laalante yi,
Waaw.
damay daanu ba nërmeer.
Waaw.
Damay daanu, mais bu ma koy seetaan moom du ma daanu.
Waaw.
Waaw, loolu daal moo ma jaaxal, ma ne xaaral ma laaj.
Lan moo tax doo daanu? Xanaa da ngeen préliminaire?
Ankay, ñuy préliminaire.
Da ngeen di préliminaire, buy soq sa gën, yaa ngi laal sa clic bi.
Maa ngi koy laal kay. Ba pare nag man damaa nekk femme sec, maanaam duma tooy.
Doo tooy. Attends, xanaa mo attends, bu lay nuuru buuj di nga sentir dara ou pas?
Waaw, dina kii neex nii, mais moom bu ma dee tooy topp topp lay doon, te loolu ça suffit pas pour bu dee sotti mu neex.
Est-ce que bu lay soq yaa ngi sentir dara?
Non, bu balaa muy dugg day saf saf.
Balaa muy dugg nga wax de, balaa muy dugg wala buy dugg day saf-saf?
Waaw, bu dee dugg laa waaw, bu tegee ci buntu bi rek balaa mu te damaa xat.
D'accord. Ñaata temps mariage nga def, ma chérie?
3 ans, bientôt 4 ans.
Am nga doom?
Am naa doom, waaw.
Voix basse.
Waaw, dañ bi may am doom dañ maa yokkoon sax.
D'accord. Yaa ngi utiliser lubrifiant?
Non.
Non ma chérie, munoo ñàkk a tooy te doo utiliser ni karité, ni lubrifiant, ni dara loo xam te ne day rattaxal awra bi. Non, non, non.
Moo tax.
Looloo tax affaire bi di métti, parce que déjà tooyoo. Man mënuma comprendre sa jëkkër buy màcc say ween sax sa aana du tooy.
Déedéet.
Dara dara, ni mu koy defee baax na, sa jëkkër ni muy màccee ween yi baax na.
Waaw, man na moom, waaye man daal loolu moo ma jaaxal, te léegi mu am 4 ans de mariage.
Defal lubrifiant ma chérie.
Te bu ma paree day saf sap, bu ma sawee day saf sap.
Defal lubrifiant, defal lubrifiant. Te boo defee lubrifiant yow si sa bopp, sa aana dee ko dee ci def lubrifiant ci buntu aana bi ak ci biir yëpp ak sa baaraam, parce que ci buntu bi boo ci defee lubrifiant mooy waral sa jëkkër, yow comme doo tooy, sa jëkkër bu ñëwee di dugal, te comme sa jëkkër nee nga Yàllaa ko sàkk, buy ñëw di dugal awra bi, da ngay gis ne comme buntu awra bi dafa wow, bu awra bi di dugg day yóbbaale yàppu aana njaay bi, yaa ngi comprendre, da koy dugalaale, te loolu moo lay dagg. Te comme dafa wow, ah awra kii bi ablaay bi dafa wow, sa aana wow, moo tax buy dugg affaire bi di la xotti noonu. Loolu mooy waral rapport yi après doo ci bëggate dara ndax day saf.
Day saf sap.
Waaw kay, moo tax gis nga boo balaa jëkkër di dugal, gis nga boo ko maccalee ba pare, ba nga xam ne fii koddal na bay waaj a dugg, balaa awra di dugg, dugal di jëlal lubrifiant bi, xoolal yow Del jënd ay litre litre lubrifiant, bu ragal loolu. Nga diw ko ci awra bi ba mu tooy xepp. Yow tam sa buntu awra nga diw ko ak sa biir awra. Di nga gis balaa monsieur di dugal aussi, balaa monsieur di dugal, na monsieur màcc say ween tuuti, yow ngay mballu sa bopp. Monsieur di màcc say ween en même temps, sa benn ween bu mu mën ci doon na màcc, wala mu màcc bii, màcc bii, en tout cas na màcc say ween, ngay mballu en même temps. Di nga gis loolu dina la tooyal tuuti, dina la jox envie. Bu ko defee noonu, boo ba amee envie, mel ni waaw, envie bi di yéeg, ngay sentir ne mu ngi yéeg rek, monsieur na mballu boppam tuuti rek, daal di dugal awra. Di nga gis ne changement dina am foofu. Bu dul glissé, lu ma la waxati bu ko gëm.
Merci, merci.
Voilà, après nga andi ñu suite dégg.
Waaw.
Voilà. Allo, allo, allo. Non, xaaral ma coupé ñëpp parce que appel yi bu bëree nii lay def. Voilà, na ñëpp wàcc. Allo.
Allo, oui, may des ci loone.
Oui, ça va ma chérie, alhamdulilah.
Ça va bien, lu bees?
Ça va.
Macha Allah, xale bu jongo ma, borom robe yu rafet yi.
Dégg loolu, yéen a fi jaar.
Ii non, day moom robe bi damaa ndërmeel.
Yéen a fi jaar, yéen a fi jaar, sama fan bee fi jaar. Waaw, merci ma chérie.
Ah, sa fan si bi kii, mais man dama amoon benn problème.
Waaw, lu xew?
Genre man nag damaa kii yoon, damaa ëppoon, mais après dama demoon hôpital, après ma avorté, yaa ngi comprendre?
Ok.
Léegi ñu defal ma benn pilule. Léegi man li ma jaaxal mooy affaire bi sama taat yi dafay tooy de trop, di xasan, mais affaire bi daal ma mën a comprendre lan moo koy def.
Sa awra bi dafay tooy di xasan, peut-être infection nga amee, je sais pas.
Non, dem naa ci sama docteur, moom nee na du infection, ndax kii na ma. Man dama doon laaj est-ce que nekkul ne pilule bi moom moo koy def wala, parce que affaire bi jaaxal na ma trop. Su ma toogee ak sama bopp bi nii damay tooy xepp, sama kii bi tooy xepp, mooy loolu.
Tooy xepp bi moom peut-être envie bu ëpp mooy def loolu, parce que man mii bu ma amee envie sama ànd day tooy. Mais ma chérie, problème bi mooy gynécologue bu la xoolee ne la amoo infection, man je sais pas quoi te dire, mais expliquer ko li nga ma wax nii, cela veut dire que tout simplement boo jëlee la leen nu ñu koy wax des pilule bi, da nga yaakaar ne pilule bi la, comme ça ñoom ñu jéem a gëstu. Xam nga gynécologue yi yenn saa yi loo leen waxul xamuñu ko.
D'accord.
Voilà, da ngay expliquer sa problème tel quel. Da ngay wax ne lii laay gis, lii laay gis, lii laay gis ak lii moo xew, comme ça ñoom ñu wax la. Mais man moom, pour man, tu n'as, waaw, je pense que tu n'as rien, c'est juste envie bu ëpp la, parce que envie bu ëpp day def loolu. Soit yenn saa yi am na ñoo xam ne avant règle la leen di dal, jigéen ñoo xam ne avant règle da ngay gis seen aana yi day lëlee.
Teg ci règle bi du baax, day yeex, bu ko neexee ñëw, bu ko neexee du ñëw. Affaire bi dafa ma jaaxal daal.
Non, loolu jotewul ak say règle dara. Peut-être da nga am fibrome wala je sais pas, parce que voilà. Mais loolu jotewul say règle dara. Man envie bu ëpp laa ko jàppee. Avant règle yi mun na la dal, après règle yi, ça dépend ci chaque jigéen nu mu lay ñëwee.
Ah d'accord, comprendre.
Mais voilà, loolu jotewul ak dara règle bi. Mais yow de kiiwal, insister gynécologue boobu la wax loolu, demal ci beneen gynécologue nga am deuxième avis ba xam.
Ok, amul benn problème, incha Allah dinaa fa jéem a.
Voilà ma chérie, pas de souci.
Ok, merci beaucoup.
Ok, bisous ma chérie, de rien. Allo. Envie bu ëpp day def loolu de, day tooyal sa taat yi, foo toll di am envie laalante. Déggoo li mu wax? Nee na moom bu ko jëkkër ji jegee, xaw ma copain am, xaw ma je sais pas, kooku bu ko jegee rek ngay gis envie bi di waaw, ngay gis ne day tooy tooy yu ëpp yooyu ba affaire yi day xasan. Mun na am du infection, du lépp mooy infection, am na loo xam ne du infection, mooy loolu. Allo, allo.
Allô?
Oui ma chérie, ça va?
Oui, Bestie, ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Dama am kaa.
Waa, lu xew?
My bestie. Ñun ak lu commentaire yi.
Waaw.
Amee nga ñu àq, my bestie, ñun say fan si la dégg nga ñamal ci kaa yi.
Descend, wàccal.
Kaa yi dañu ko ñam.
Ma ne descend laa la wax, li ngay bëgg kaay.
Kii my bestie, sonn nañ. Daj nañ ko pa sonn nañ.
Di ngeen dee ndax dara du ngeen ko xam. Wàccal, aca descend, descend, descend ñu mu gën a gaawee. Toppkatu kaa bi nga doon.
Kii yéen du ngeen xam de, te loolu daf may neex di leen torturer nii, di xam ne man maa ngi xam te yéen xamu leen, loolu daf may neex, je te jure. Allo?
Allo.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, my best.
Oui.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Man nag aw ma kaa. Mais lenn rek moo may rey.
Waaw.
Wax.
Descend. Bugguma lii, yéen da ngeen di topp kaa, pourquoi? Man gis naa leen ngeen di bind waaw waaw, maa leen faale woon rek. Allo?
Allo, my best.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Man dama am kaa waaye dama bëgg indi kii bi haut-parleur.
Ma chérie, waxal rek nag ak li nga jongomaa nii tamit nga duggee nii dañu kii, mais waxal an sa fit yow, pourtant ku la xool xam ne fit dong nga léegi te yambar nga. Waxal nag, ma chérie, mu yërëm.
Dama tiit.
Looy tiit? Ku la fi xàmmee? Waxal rek, ma chérie. Ii, sama lii mu yàq sama bopp. Ma chérie, waxal s'il te plaît, wala ñu jàll ci yeneen cas, appel yi dafa bëri, waxal.
Ah d'accord, ka xaaral coupe.
Ah, balaa ngay coupé kay maa lay coupé nii gratuitement. Luy loolu yow? Allo, allo?
Allo, waaw. My best.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naqari ngaa jël de.
Ah, appel yi bëri rek te gis nga ñu ñàkk xorom yi rek ñuy dugg.
Man de kaa laa la andil kaa.
Waa, lu xew?
Man daal yow laay dégg nga naan bu ngeen dee li ngeen ko xool ba xam lu mu def.
La?
Yaa ngi may dégg?
Dégguma de.
Maa ngi dégg.
Waa.
Allo, maa ngi dégg.
Waa.
Yaa ngi may dégg?
Waa, mais dindil haut-parleur bi nga def wala écouteur yi, waxal ci téléphone bi.
Waaw, yaa ngi may dégg?
Waa.
Yaa ngi may dégg?
Ma chérie, yow rek la ñuy déglu.
Maa ngi bis daal, yow laay dégg nga naan bu ngeen amatee copain dee leen xool ba xam.
Deneen testé, waaw, maa ko wax de, man mi toog maa ko wax, waaw kay.
Man de maa testé ba gis lu ma jommal.
Lu la jommal? Yàlla apprenti yàlla yi wala stagiaire yeeg yooyu?
Kera xam naa stagiaire yaa fa jaar.
Est-ce que du visiteur yi nga xam ne mu xamuñu métier bi?
Yow daal waa ji ñoo toog, waa ji jantal nag. Waa ji ma bëgg ko ndax li mu jantale rek.
Waa.
Yow daal ma ci tere sama bopp ŋaatal ŋaatale.
Sa réseau, ma chérie nag, war na nekk fi nga nekk nii di ñàkk réseau tamit. Ah, sa réseau bi baaxul. Waaw, wax nga dëgg, nu gisuma ko tey.
Waaw. Ma ne naa ko xool.
Waaw. DG, merci ma chérie. Waaw, wala mon chéri, je sais pas.
Waaye daal ba mu ko génnee sew na, gudd na, xarafut.
Lan la nit sénégalais la?
Sénégalais la de, waaye xarafut de.
Waaw.
Man de ba mu ne ko bu xeet génn mu xonq cur gudd ak laa waaroo koy.
Waa léegi.
Yow daal bu génne ko dama maccal ma ko.
Waaw.
Ma ne ko ma xool rek mu koy def comme noonu ko xale yi def di ko bulli mu xonq cur. Ma ne ko ma subhanallah, booba laa ko fase.
Descend, wàccal. Doon naan boobu laa ko fase. Allo, yéen a mën a inventé de. Allo, da ngeen am inspiration, wóor na Yàlla. Allo?
Allo, oui, ma beste.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien. Man de dama amoon problème.
Waa, lu xew?
En fait, ça fait 1 an 3 mois ma am ku ma nekkal.
Waa.
Mu ne woon daf may takk. Ba ma présenté ko sama yaay, moom mu présenté ma seen
Ah, nous tu es là. Ah, nu xawoon nga maa tiital yow ak noonu bu ngeen fi nekkul ak Xadi Dambal damay jaaxle. C'est bien, kon na ngaa jàpp. Ok, ñëwal ma chérie, waaw.
Ma ne ma bëgg ko, mu bëgg ma moom, wax dëgg fa Yàlla.
Benn sa copain, waaw.
Waaw. Moom mu présenté ma seen waa kër yëpp, famille wam entier, bàyyiwul kenn. Man tamit ma présenté ko sama yaay.
Ñuy génn ba am 6 mois. Ma am ku ma ko fekkal ci biir néegam.
Nga am koo ko bettal muy sokkanteeg moom lu am jom.
Non, soxante wuñu, defante wuñu dara. Xam naa duñ doon fóonante rek parce que xale bu góor bi dafa demoon Maroc. Ñibbi si, xam naa xale bu jigéen bi yaakaar ne mi ngi loolu ak loolu. Mu ñëw fekk ko si néegam.
Waaw.
Xale bu góor bi tamit, man moom je suis sûre que sekkuñu dara. Soxante wuñu. Ma bàyyi ko, mu woo yaayam, wax ko, woo ay xaritam ñëpp fekk si ma, wax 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 ba ma baal ko. Ñu continuer di nekkaat te moom moo njëkk si man.
Waaw.
Jour boobu nag kii bi ba may xew ba may dévierger tàggu ma, dafa jég saay rek dugal accéléré.
Waaw.
Ma mere ko si un mois, faale faalewu ma ko, boole ko fépp, mu ñëw ba suñu bi kër.
Waaw.
Ne daf may takk ut.
Waaw.
Ma ne ko d'accord, ma continuer di nekk ak moom en relation, mais ñu dem ba jour bi ñu am un an man ak moom, mu dem trompé ma ak benn xale bu jigéen, dem soxanteeg moom, ñëw toog ma xulli bët.
Ba ngeen amee un an kii relation lan un an wu génn.
Un an de relation bañ ko amee.
Ma chérie, xam nga kii du jëkkër, copain la. Xamal ne nag jëkkër sax day uti feneen, waxuma la ak copain. Copain la, sa yëgu leen.
Waaw, là je peux comprendre.
Waaw.
Parce que xaritam moo ko may, xaritam tamit dem su moom yàq sama der, ne na ma bàyyi parce que man du ma ko jëmale kanam parce que damaa fiir ak que nii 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 teel na pour moom mu takk jabar.
Waaw.
Moom tamit mu dem déglu ko, dof ba dee dem déglu ko.
Ma chérie, yaa nekk sa profil bi nii.
Waaw.
Ma chérie, yaa ngi belli nii nga topp ci góor goo xamante ne duuli gat benn njëriñ amalu la ko. Nga topp ci ginnaaw di langar langaree rek. Yaa ngi nii mignon, yow foo taxaw macha Allah, góor bu baax bu ne taxaw ne la maa ngi nii. Nga toppal ko benn samba booy rek. Ma chérie, kañ ngay arrêté?
Man kay am naa ay preuve yaa ngi nii sama téléphone, tromperie ñëpp billaahi kii nu mu tudd sax may gis ay dossier laa yor, bu ma la yónneewee lépp boo paree sax naa la ko yónnee nga topp gaa bi da ngay yónni.
Yóndee ma, yóndee ma, damay topp kaa, yóndee ma.
Xoolal.
Yéen moom du ngeen xam. Waaw.
Lii dossier laa def si moom, preuve tromperie laa tuddee dossier. Man ba tey nii mënuma laa wax bëgg naa ko wala bëgguma ko, ba man maa ngi nekk.
Ay my bestie léegi luy ay my bestie. Ma chérie, looloo doonoon kaa bi, yóndee ma preuve bi dégg ñu kaa ci loolu maa ak yow.
D'accord.
Ok, sonn man. Ama xool kii lan lay wax, dernier appel, ñu xool ndax kaa bi dina danse. Allo?
Allô?
Oui ma chérie, ça va?
Oui, ça va, Marie. Allô?
Waa ma chérie Khadija, merci ma chérie. Waa. Ah là là, mon Dieu. Allo?
Allô? May def.
Oui ma chérie, ça va?
Ça ne va pas.
Lu xew? Dindil haut-parleur bi s'il te plaît.
Nekkul haut-parleur de.
Kon dindil kii bi, comment, écouteur yi.
Non, takkuma écouteur, takkuma dara.
Ma chérie, am na boo ci def nag parce que dégguñu la. Allo?
Allô, oui.
Oui ma chérie, ça va?
Ça va bien, merci.
Ça va, alhamdulilah. Capture leen parce que kii bu paree damay tëj appel yi après.
Xanaa woo la tamit dafa am branlon.
Ah?
Woo la xanaa daa am branlon.
Woote bi xanaa moo jaral laaj ñëpp, nee naa leen ñu ñàkk xorom yi rek ñooy dugg, borom kaayu danse yi duñ dugg jamais. Waaw.
Bon, xam naa du cas, mais juste confession la.
Waaw, lu xew?
Waaw, damaa amoon benn copain.
Capture leen ayca.
Après, au début bëgguma ko woon gaa, mais mu fexe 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 ba ma bëgg ko. Par la suite ñu nekk, mais lu ma ci gën a métti mooy dama ko jox sama bopp et moo yëpp ci man. Léegi problème année que ne daf ma dikkoon takk depuis boobu ba léegi, chaque jour mu jàpp benn mois, beneen jour mu jàppaat beneen mois.
Waaw.
Ba finalement man dama sonn.
Waaw. Waaw.
Léegi le plus pire mooy que ni daf tendance des renversé, man maa ko bëgg ba dof.
Kon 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 yow boobu danga ko doon lële rek, danga ko doon mbaraan noonu rek.
Mënuma bëggaat beneen góor.
Non, au début kii ma woon daal, moom moo fexe ba ma bëgg ko.
Waaw.
Ndax xaw ma mbëggeel bi c'est naturel, xaw ma, mais instant bi ñëpp ma topp. Xam nga man moom ku ma fondeloo nga araloo sa ndey.
Déggal loolu tamit, yooyu xeetu dëgg, waa.
Mais mënumaa fexe ba bëgg beneen góor.
Waaw.
At yaa ngi dem, xoolal, dama koy dañuy may am lu fulla, wax samay fulla, mënuma ci la takk dem. Léegi xam nga li nga may waxal?
Déedéet.
Ne dama am un caractère masculin, damaa góore. Et pourtant aw ma daray góore, mais ndax ne parce que fulla bi may dégagé noonu dafa ëpp, looloo tax bëggul def erreur ci man.
Ça se voit que ne da nga am caractère. Waa ma chérie, luy problème bi?
Pourtant bare ma caractère sax.
Niru nga ko de en tout cas. Waa, lu xew?
Mais nag le problème anee que ni ñëpp ma topp pour sëy, mënumaa fexe nag ba sëy keneen. Fu ma toll moom lay xalaat. Su ma nee tey du ma ko woo, am lu fulla, suba je vais l'appeler. Instant bi daal sonn naa bu pare, maa ngi xalaat tey amaat beneen jëkkër.
Ma chérie.
Que ni man góor jiitu na ci man.
Ma chérie, loolu moom foog nga xaar ko, surtout bu fekkee góoru sénégalais ngay seer. Góoru sénégalais moom day laaj ndaw ba am ñu la dul laaj ndaw duñu bëri, te buñ la laajul ndaw, am na ñoo xam dañuy dem ba ci biir sëy bi di la ko xoolee wala ñu la koy xasee. Góoru sénégalais moo mel noonu. Man moo tax bu nit ñëwee fii sax ne ma macha Allah, góoru sénégalais bii sama kii la, daf ma suturaal aw ma, loolu daf may jaaxal. Parce que man, pour man, góoru sénégalais yi amuñu sutura, amuñu yërmande. Maa ko wax nag, waaw kay, pour man.
Loolu nag lay ragal, moo tax bëgguma engagé ak benn góor tey mu may xamal loo xam ne benn góor moo ko dindi ci man te mënatuma jot.
Ah, loolu moom xaar ko, moom dina ñëw. Soit nga defaraat sa ndaw, soit waa ji dina xam ne mooy loolu. Yaa ngi comprendre? Yow nag yaay xool, ma chérie, yow yaay xool. Bu fekkee da nga njort ne sa copain bi daf la liggéey, demal nga def ay sangat, nga defaraat sa yaram. Voilà ma chérie. I sama gars yi, de rien ma chérie, courage, bisous. Sama gars yi, fii laa yemale appel yi, dama sonn ci boppam, man maa sonn. Bii moo nekkoon dernier appel, malheureusement du woon cas bu danse. Jéem naa ut cas bu danse ba sonn, fii laa ko yemale, je suis fatiguée. Voilà, on s'arrête là. Merci mes bébés, en tout cas merci à tout le monde ñu doon woote ñëpp. Merci ci confiance bi ngeen am pour ñëw nettali fi seen problème, exposer fi seeni problème, parce que voilà, c'est pas évident. Bu ngeen amul woon cas yi du am, kon duñ fi toog. Kon nag waaw, fii la ñuy ñëw di waxtaane yeneen ak yeneen, ndax TikTok bi moom man dama koo ndayele sama bopp rek. Li no rox naan benn xale bu ci góor da ko doon doxaan, mu naan ko na bàyyi TikTok bi, mu naan ko bàyyi laa ma gënal ba yomb bàyyi TikTok bi. Man tam TikTok bi waaw, dama ko ndayalee sama bopp, te ku xas ba ndayale, c'est fini. Waaw, ndax nday dafa foor. Mu ngi noonu. En tout cas maa ngi yéen, xam leen ne pic ak pelle kenn du yéen ci man. Yéen sama waa team, da ngeen jàpp tawu bàyyi. Nee naa leen tant que yéen bàyyu leen ma, man duma bàyyi. Waa dem leen 12 millions ñu tëjee ko nag, mën ngeen ko 12 millions rek foofu daal di wàcc. Merci en tout cas, merci à tout le monde. Ñii naan tenue bi, tenue bi wane naa ko ba pare, mais bébé ñi fi nekkul woon nag, def naa ci vidéo. Bu ma publier samay vidéo, dinaa ko def ci vidéo yi, ngeen dem xool ko. En tout cas merci ci confiance bi ngeen am ci man, merci ci woote yi ngeen di woote, merci tout simplement d'être là. À demain Nonam, à demain Khady Dambal, à demain Oussou. Ah, merci pour les 12 millions, merci pour tapotage yi. Kenn du yéen ci team, da ngeen de solide ci team, macha Allah, te fidèle. Merci beaucoup. Ki ma génnee ci sañse bi fii muy sama fans boobu, waxuma tuuram, mais nee na naa ko wooye rek fans my bestie. Kon nag merci beaucoup sama fans boobu. Yére bu ma fi sol temps yi rek, moom moo ko jëndal. Gis nga ni ma bellee te dangaa xam sama macha Allah, dangaa am goût, moo ma neex ci yow. Merci à tout le monde, merci ñi doon joxe cadeau yépp. À demain incha Allah, 16h heure France, 14h heure Sénégal, ñu daal di wàccee TikTok bi ci vendredi bi, ci yeneen cas yu danse. Bisous mes bébés.